Jërëjëf suñu mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yi ñu yu fekke yu tekki, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Mbokk yi, amaat nañu mbégte ak contentement jàkkaarloo waat ak yéen, mbokk yi, comme nin ko daan defee saa su ne ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, tey dañu fekk si ndaanaan, dañu fekk si un grand champion, dañu fekk si xale boo xamante ni espoir la ci wàllu làmb, dañu fekk si xale boo xamante ni làmb dafa am ci moom yaakaar, dañu fekk si xale boo xamante ni démb dafa wanewaat boppam ci biir arène nationale. Mbokk yi, xale boobu doomu Ginnaaw Raay la. Ginnaaw Raay la ñu dugg si tey. Ginnaaw Raay nag, buñ leen ko waxee, seen xel dem ci Jokko, Manko, Yaakaar, Déggoo, Ginnaaw Raay. Démb xale yooyu ñoom ñoo dajaloo fi nga xamante ni moom mooy arène nationale, ñëw indi seen doom Prince. Waaw, doomu dëkk bi la ñuy wax nag, ñoom njool mi lañ koy wax. Waaw, dañ la jox yéen bu diis, nga ñëw def confirmation, ñu jox la hooligans, ñu ne doo ci génn ndax ndaanaan la. Nga ñëw confirmer ni man champion la, dafa am fu ma teg sama bët ci làmb te dama fa bëgg a yegg. Kon xale bi jot na sëkk làmb bàyyi ko xel, jot na sëkk làmb xam ni espoir génn na ci biir làmb. Prince, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi lay seetaan.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp, ku si nekk si tur ak sant. Di sant Yàlla bu baax, di sant tamit gars yi fi teew yëpp, di leen nuyu ku si nekk sa tur ak sant. Waaw, di nuyu site internet yi fi teew yëpp tamit, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di nuyuwaat waa Pikine bu baax a baax, rawatina Ginnaaw Raay. Maa leen nuyu bu baax, di leen jaajëfal.
Mais démb li ñu gis, li génn ci biir Ginnaaw Raay démb topp la, loolu des fois di nga ko faral di bëriwaale.
Waaw, fa dëgg Yàlla moom, bu weesoo bu ma génnee di dem stade, convoi bi nuñ may toppee ak yooyu, motivation yi. Bu ma yeggee stade tamit nuyu leen, jaajëfal leen, damay concentré wu sama làmb. Ndax xam nga rek luy ñëw mooy daax. Chaque jour loolu laay def sama xel. Dama ne après combat bi ñu jubilé. Waaw, mais wax dëgg Yàlla tamit du ma topp fugg bi, topp stade bi Nu muy kiiwee, xam nga rek.
Topp ful bi.
Mooy loolu quoi, damay ànd ak sama conscience tranquille, wax dëgg Yàlla.
Concentré wu ci combat bi.
Waaw, bu baax sax dama koy def, wax dëgg Yàlla. Ndax xam naa ne tamit bés bi fu mu leen toll ñoom. Waaw, fu mu leen toll te fu ko raw tamit la ma toll. Waaw, moo tax chaque fois tamit dama leen di bëre waale, wax dëgg Yàlla. Mais du ma ko yenu, du ma def dara.
Démb bi nga bëree ba daan jóge arène nationale bi ngay ñibbisi, li la accueillir, loolu lan la la def?
Waaw, wax dëgg Yàlla, contentement bu rëy lañ si am, dañ siy sant Yàlla bu baax tamit. Ndax en dehors Pikine, fu ne la waay jóge ñëw, xam nga rek, soutenir ma fépp fu waay mën di nekk, même bu dul Pikine, gis naa façon tête yu nekk, façon nit bu nekk tamit, fu nekk la waay jóge ñëw. Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax tamit. Dañ ciy sant Yàlla bu baax. Démb gaa yëpp teeru nañ ma, wax dëgg Yàlla, mag ak ndaw ñëpp a génn, ñëpp a génn, ma kontaan si bu baax a baax. Te loolu tamit am na lu mu def si man tamit, mooy gën a ñaaxaat.
Daf lay gën a ñaax. Tey mën nañ wax ne yaa ngi ci sept combats, six victoires, benn défaite. Te victoire yi dafa tegloo, macha Allah, mooy six combats yi nga mujjee bëri yëpp ay victoire. Kon mën nañ wax ni combat lambu Prince ibbeeku na. Te balaa may ñëw ci loolu, dama bëgg a xam ni maanaam yan façon préparation ngay préparer say combat, parce que dañuy gis ni toujours Prince bu simeeku physiquement, da ngay gis ni kii il a bien préparé son combat.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom, sama préparation dama see ànd ak ñi ma si war a àndal, ànd seeg sunu waa écurie bàyyi si xel. Waaw, ànd seeg sama coach tamit Codé, mu may tàggat tàggat bu am solo, ak Bamba. Bamba raxu naar coach. Wax dëgg Yàlla, gars yi dañ may jàppale, bàyyi bala. Ndax waaw, dañ may yéene quoi, fu ne la waa di jóge, fu ne la waa di ñëw tamit di ma jox xam-xamam ak lépp lu mu xam rek, loo xam ne sama njëriñ la. Waaw, gars yi dañ ma siy jàppale bu baax a baax.
Lan moo tax léegi adversaires yi ñu ci bëri boo leen tuddalee Prince, parce que bëri nga ay adversaires yoo xamante ni ñu ngi ci kanam, Waaw, Prince bokk na ci xale yi ëpp adversaire ci làmb. Lan mooy problème bi? Du problème promoteur, promoteur yi ngi taxaw pour bëgg tëgg combat wu Prince. Mais problème adversaire.
Waaw, Baye Balla, comme nu nga ko waxee rek, promoteur yi ma wax dëgg Yàlla, làmb mu neex rek lañ bëgg ak amateur yi, rawatina tamit supporters yi. Sama supporters yi dañoo war a am seen journée spéciale, loolu lañ may réclamer. Journée boo xam ne dañ ma siy jox grand combat bu baax, ma bëre ko, ñu tëj stade bi. Waaw, mais adversaire yi, comme nu ma la ko waxee woon rek, adversaire yi moom ñu ngi si làmb ji, maa ngi si làmb ji, Yàlla baax na. Waaw, xëy na tamit bëggaguñ bëre léegi. Mais fii ak si kanam mooy loolu.
Fii ak ci kanam. Mais ku ci mel ni Bib Diop, Bib Diop xanaa léegi sañatul bañ combat bi wala?
Non, tey jii ay Baye Balla, boo ma waxee ay Bib Diop ak yooyu noonu, mënu ma see wax lu bëri. Parce que moom moo toog publiquement ne moom bëggul bëre ak man. Ay promoteur seetsi nañ ko. Moom moo ne bëriwul ak man. Waaw, kon kay na ne si yoonam, ma ne sama yoon rek.
Pourtant yéen ñaar ay adversaire de taille ngeen.
Waaw, Booy Waranka ngi fi, na jël Booy Waranka. Booy Waranka adversaire am la. Booy Waranka amul défaite, am na huit combats, huit Te champion la.
Huit combats, huit victoire.
Te Booy Waranka, bis bu ko Bib Diop jëlee, Booy Waranka da kay daan jël wu rëy, maa ko wax fii.
Yow su ma la déggee bu baax, kon bëggatoo bëre ak Bib Diop.
Non, ñoom ñoo bëggul. Waaw, ñoom tey jii bañ làmb di boole ma ak ñoom, ñoom ñëpp dañoo teggi. Du ma fi bëre seen kaw, gis nga lu topp sama ginnaaw tamit. May retourné waat naan damay bëre ak ñoom.
Léegi boo retourné woo, léegi da ngay dem, da nga bëgg a dem ca kanam. Sa bët yaa ngi ko teg ci kanam, sa bët ci kan nga ko teg ak kan?
Waaw, làmb la rek. Tey jii dama am staff, am encadrement. Tey jii ku ma làmb boole la, damay bëre ak moom mu jaadu. Ku ma làmb
Non, amul ay ku ma làmb booleel. Xam nga lan la, Prince, waxal ak ñi lay seetaan, waxal ak say adversaire. Yow fi mu nekk nii, am na ci booy yu bëri yoo xamante ne mënatuñ la bañ ci làmb. Bu dee code de popularité bi mi ngi fi, bu dee dayo bi mi ngi fi, bu dee bëri bi mi ngi fi, kon waxal ak say adversaire.
Waaw, adversaire yi moom, Baye Balla, mosoo dégg mbër benn mbër micro mu naan jox leen ma Prince, ndax xam nañ bu baax lu leen si fekk. Waaw, ñoom nuñ ma laaj, man du ma leen laaj tamit. Man maa ngi sama yoon daal, ànd ak sama staff, ànd ak sama waa écurie. Tey jii ku ma làmb booleel, gis nañ ñu ma làmb booleel ñëpp. Waaw, ndax bëri na mbër yu fi nekk yoo xam ne tamit samay morom lañ. Defuñu fi lu ma fi deful. Combat lañ bëri, ma bëri ay combat yoo xam ne mooy loolu, ay combat danger la, daan dem sama yoon.
Ku mel ni kan?
War nañ mun a bëre ak man. Waaw, sama génération bëri nañ si làmb ji, ñoom ñëpp xam nañ seen bopp. Bu ma waxee loolu rek, ñoom xam nañ seen bopp. Gars yi tamit gis nañ lu jaar ñu war ko def, nañ ko tëgg mu jeex.
Mais est-ce que, non, est-ce que doo ma tuddal ñaari adversaire yoo xamante ni tey jii dama bëgg bu subaa incha Allah wala ginnaaw suba promoteur bi ne la ñëwul kaay jël avance bi?
Non, comme nu ma koy waxee saa su ne rek, man moom aw ma habitude di tudd mbër, ndax gis nga booy seen jikko, da nga leen di tudd ñu jël ko yóbbu ko foo xam ne eggu fa, wala jàpp ne yow da ngaa nekk si ñoom ak yooyu, da nga leen di waajal. Te aw ma sax jot boobu. Man tey jii bu ma ngoon jotee, géej laay demaat nekkaat samay entraînement.
Makan yaag matu jox leen ko adversaire.
Bari na ay adversaire yu mën a bëreel, ndax dañu gis bi mu daanee xale yi yëpp di wax Boy Diop, Boy Diop, xaw ma lan la, xaw ma moo bëgg combat bi, xaw ma farsa bi ñoom ñoo bëgg combat bi. Laajal ma ko loolu. Combat ba Boy
Dégg nga, booy bi nee na, booy bi nee na dem ba léegi dañu dégg sa supporter yi naan sa diggante ak Diop 2 borom soow mi.
Waaw.
Booy boobu dafa yëngal de, borom yëmbal. Booy bi yow yaa nee na, booy bi Makan mooy wax, nee na yow yaa bëgg combat bi wala sa fan si ñoo bëgg combat bi?
Man gars yi lu ñu bëgg pare naa, ñoom ñoo tax may reyante. Waaw, muy Modou Lo roi des arènes, keneen ak keneen, bu gars yi bëggoon nañuy bëre ak moom, ndax ñun amuñu lu ñuy dellu ginnaaw, amuñu lu ñuy dellu ginnaaw.
Mais capitaine a ngi nii, yan adversaire ngeen gis ni Prince war na mën a bëri ak ñoom?
Ah. Bëri bëri na.
Waaw.
Waaw, Diop 2, ñun làmb ñun ñoo ko bëgg, ñun ñoo ko bëgg, ñun supporters yi. Bëri si boo Diop 2 ñoo bëgg loolu ñun. Waaw, du bëggee jël avance yi ngoon ngoon, bu jël avance bi ñu lekk ko, ñu bëri ak moom.
Diop 2 am ak kan?
Diop 2 moom ak ñeneen ak ñeneen sax. Ak Diop 2 moom bëgg nañ bëri ak moom, na ñëw ñu bëri ñu moom. Ak Talfa, ñoom ñëpp war nañ mën a bëri ak ñoom.
Boo Diop, bu Diop 2 dañuy bëggoon a bëri ak ñoom ñëpp, da leen a freiné.
Non, ñu bo Diop 2 ñu doon bëri ak kii du bokkul. Kii jool bi la. Waaw, kii jool bi la.
Fii njool bi la. Waaw, ñoo bëgg làmb, làmb làmb lañ bëgg. Làmb ñu làmb yëpp làmb ñu.
Làmb coow ngeen bëgg.
Làmb coow, làmb boo xam ne naan dañ naan duñ dem. Loolu adversaire poussé dañ see sonn, ñoo bëgg adversaire boo xam daa baax, day bëre. Wow kongu, bëgguñu lu nooy ndax boobi daa wow. Da gaa yi gisaguñ dara de, si kanam lañuy comprendre incha Allah.
Dégg nga booy.
Booy, waaw, comme niñ ko waxee rek.
Booy fiñ la bëgg a dugal doy na waar de. Booy boobu ku ne gis na ni mu def démb, barki démb, arène nationale bi, digganteem ak Siteu bu Ngor. Mais loolu la làmb di coow. Bu Diop de laa lay waxal de, borom soow mi.
Waaw, tey jii làmb la rek, baay baa la. Boo bëggee doon champion moom, doo moytu kenn, doo tegg kenn. Boo bëggee doon champion tamit, foo nga daan ay ndaanaan, jëlee leen fi. Mun a samb ñu xam ne yow mii kat sa da nga marqué sa empreinte. Da nga waaw, da nga fayat sa yoon ba egg si fii nii. Waaw, tey jii comme lu ma la wax rek, xam nga rek bëri na émission yu may def, turam rek lañ siy wax ak yooyu. Bu yàggee, xam nga rek mooy loolu, te man nekkuma fi di ko xaar ak yooyu noonu. Man dama ne sama yoon.
Nekkoo fi pour moom kese, mais am nga yeneen adversaire yoo xamante
Waaw, man nii damay ñaan tey balaa maa fanaan ñu jox ma avance ma mun a préparer waat. Waaw, ndax làmb laa yaar, làmb yi sama métier. Te gars yi pare nañ, heure bu làmb ñëwee ñoom pare nañ.
Balaa saison bee jeex, incha Allah, ñaan nga Yàlla amaat beneen combat.
Waaw, balaa saison bee jeex, bu ma sañoon sax lekk ñaari avance ba ñett. Waaw, man entraînement rek sama métier ak bëre, defuma dara.
Ni mu bëreeg Oligans.
Waaw, ndax donte ñu bari ñu ngi naan presse am na ci sax ñu ne presse def na erreur ci biir bëre.
Def na erreur ci biir combat bi.
Combat bi, waaw, moom laa bëgg nag mu ñëwaat ma ci biir combat.
Ci cong mi wala ci xeex bi wala.
Gis nañ mu may li nga xam ne moom moo di Oli si wet. Defoon naa ne sax Oli day wër ndombo, man foofu laa jàppoon. Mais dama gis xaw ma da ko fooram la nag moo tax mu may Oli egg foofu.
Waaw.
Wala foofu laa bëggoon mu ñëw ci li mu bëree foofu ci Oli diggante
Waaw, làmb la rek. Oligans moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy encouragé bu baax, champion la. Waaw, mais làmb moo demee noonu. Bëre bi moo dem ba tollu foofu, man tamit ma def lu ma sama xel may. Waaw, du question de may wet sax, si biir bëre la. Waaw, ndax moom tey jii loolu la ñëwoon pour liggéey si, pour xaaj ma tax ma. Waaw, ma yombalal ko ko, ndax xam naa ne même bu ma doon nelaw sax munu ma yee. Waaw, wax dëgg Yàlla, man bu ma amee làmb, gars yi laa siy yërëm rek, ni ñu siy sonnee dugg ak génn bi. Mais man xam naa sama bopp. Barki Serigne Bamba. Lamine mi.
Gaa ñu ñëw, ñu ñëw.
Affaire yi daal noonu la demee. Lamine mi capitaine, ajuma, vendredi, dimanche la combat bi, ajuma ma ne ko: "Lamine, man dama waroon xef xibbi rek, arbitre tàllal loxom." Ma ne ko yàqam dee bëre laa def ba tàggoog waa ji.
Boobu da nga pare wala?
Waaye chaque jour
Ci lan nga ko tegoon loolu? Ci doole, ci bëre?
Non, wax dëgg Yàlla, sama ngëm-ngëm laa ko teg ak bu ma gësoo gis gars yi sama ginnaaw. Waaw, damay samp dëgër këcc. Waaw.
Mais mbot mi nga déclenché démb, ah. Fan fan Loolu da nga ko doon liggéey ci avant combat wala?
Mbot bi des na sax. Non, man bàyyi baa la, action fu ma fekk dama ko fay def, ragaluma lool.
Parce que action bi dafa gaaw quoi.
Dafa gaaw, waaw. Wax dëgg Yàlla, te damaa bëre waale blessure sama genou bi, dama si gaañ ma may préparé. Gars yi loolu fii kenn xamu ko, ma muñ ko. Wax dëgg Yàlla, boo xoolee sama tànk yi, yenn action yi ñu jàmm.
Makan, waaw.
Daa am combat boo xam ne combat revanche, ndax Sokh bu ndaw ak Talfa dañoo bëri.
Talfa daan ko.
Nga xam ne moom moo di Sokh, muy ñoom ñaar ñu bokk di yeewoo ginnaaw raay moom Sokh bu ndaw. Te bi dafa daan démb bu xel yëpp, ndax Oli si daanaan la. Bëri na fi ay grand combat, daan ay moustique, daan fu ne. Te bi mu daanee démb, xel yu bari dafay dem ci Talfa gémër. Talfa bi muy génn, Youssou Ndour daf ko daan. Ñoom ñaar day nekk làmb joo xam ne làmb ju doy waar. Lu mu wax ci diggante ak Talfa?
Dégg nga.
Waaw, comme noonu rek lu may wax rek saa su ne, ku ma lam boole damay bëre ak moom. Ñoom tey jii boo leen déggoon micro, ñu ngi séntu feneen, te ñëpp xam nañ ne lam boole nañu, ndax gënuñu ma baax palmarès, defuñu fi lu ma fi deful, ëppuñu ma ginnaaw, ëppuñu ma supporter. Kon tey jii jaadu na tamit ñu bëre. Lamb bu ñëpp soxla, gars yi dañoo war a taxaw, mbër yi mooy loolu. Ñu bàyyi moytonte bi, bu ñuy moytonte day gën a métti si ñoom, te ñoom ñooñu ñëpp dama leen fiy bàyyi dem sama yoon.
Ndax ku fi bañ a bëre ak man, damay bëre sa kaw dem sama yoon.
Ku bëriwul ak yow léegi, peut-être jamono gi ñëw ci kanam day
di nga bëgg a bëre ak moom, man ma nga am problème.
Ah.
Wóor na Yàlla. Du ma fi ne di xaar benn mbër, ku ma lam boole damay bëre ak moom. Ñu may teggi ñëpp fii laa leen di bàyyi dem sama yoon.
Mais nag da nga koy wax nii rek, mais gëw ma ni avance Talfa tamit gamer bi ñeme nga koo jël de.
Man ma dëkk Pikine, juddoo ginnaaw raay, yaroo ginnaaw raay ba toll nii.
Déglu leen.
Raa bi na nii sa ginnaaw. Nga ama ay gamer ak kii.
Boobu day agressé de.
Fii gars yi dañuy mbolli. Mbolli mbolli. Fii gars yi dañuy yàq. Dañuy yàq rek. Yow gis nga démb image yi. Gis nga démb image yi, terrain bi gars yi dañ koy yàqati. Terrain bi lépp Prince la, dama ko rasé.
Non, da nga fekk ñaari boy yi gën a dangereux ci làmb actuellement nii di def bruit. Ngeen bëgg leen a song, muy Diop 2 di Talfa.
Ñoom gënuñu ma dangereux, maa leen gën a tarbiyu làmb. Muy mbabat ak lépp, maa leen ko gën a tarbiyu. Man avant maa dugg si arène bi la ñëpp xam Prince, te boobu yegsee gu ma. Waaw, parce que bëri na champion yoo xam ne ñu ngi si arène bi fii nii, am na fu ma jaar ak ñoom. Te damay ñëw confirmer waat ko bu si kàttanu Yàlla. Gënuñu ma tarbiyu làmb, gënuñu ma nekk mbër. Ëppale wuñ ma dara si làmb.
Prince, comme ni ko ñu waxee léegi, ñu ne le nouveau phénomène de Pikine. Prince, ñu gis ci préparation combat bi ba ci sa biir open press, dañu gis 100% Pikine ñëpp ñëw dooleel la. Gis nañ fii, mën nañ lim, mën nañ bañ a lim, mën nañ ne Pikine ñëpp ñëw génn nañ.
Dëgg la.
Bi nga jëlee combat bi, ñëpp dañ ne Prince mu ngi door a am combat. Ñëpp dañ ne Prince mu ngi door a dugg, ndax adversaire yi ko daan jox, kum ci daan boo paree da nga naan moo ko mun. Mu ñëw jël Oligans, ñu ne fii nii Prince est-ce que dina ci réussir? Mais ci préparation bi dañu gis Pikine ñëpp ñëw dooleel la. Prince, loolu ci lan la bokk? Pikine ak Ginnaaw Raay gëjoon nañ fi gis duel bu mel noonu, léegi gis nañ Pikine ak Ginnaaw Raay bu nekk benn, wala combat bi moo laajoon loolu manko pour dooleel Prince?
Waaw, loolu yëpp dañ siy sant Yàlla. Waaw, di leen jaajëfalaat bu baax. Ndax ñun ñëpp benn lañ, c'est la pikinité. Pikine moo jur Ginnaaw Raay, comme niñ koy waxee, lépp Pikine la. Waaw, ñoom tamit wax dëgg Yàlla dañoo def seen devoir. Waaw, ndax ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp dañuy demalante. Rafet na tamit bu ma xewle gis sama ginnaaw champion Pikine yi yëpp. Waaw, di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Waaw, ku si mel ni ñaa Bale, Eumeu Sène, Boy Niang ak sama mbëru génération yëpp, ku lim rek juum, maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, gis naa seen yéene si man, ndax ñun ñëpp benn lañ. Tey jii ku fi amaat combat suba, ñun ñëpp dañuy demalante. Sama gaay yi nga xam ne dañuy sonn si man di ma supporter. Fii mbër bu fa am combat dañuy tax combat dem gunge la ba stade. Parce que ñun ñëpp benn lañ quoi, ñun ñëpp benn lañ. Waaw, di leen jaajëfalaat bu baax a baax si loolu tamit.
Tey open press bi gis nañ Pokola, Boy Niang, Eumeu Sène, mais naka nga def ba dajale ñooñu ñëpp ci biir Ginnaaw Raay?
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Gis nañ tamit mbëru Ginnaaw Raay yëpp ñëw soutenir la.
Loolu yëpp dëgg la. Eumeu Sène, xam nga rek, ñun suñu papa la, loolu la ñuy mën a wax. Ndax wax dëgg Yàlla, bu ñu bëggee làmb tamit joué na si rôle bu am solo. Wax dëgg Yàlla, ndax fii lañ nekkoon ay tout tànk di jéggi raa bi di leen seetaani. Muy keneen ak keneen, soox sama gayan la. Waaw, soox bu ndaw tamit noonu, keneen ak keneen. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Pokola tamit mooy loolu. Sama mbokku Baay Faal la, borom baax la. Waaw, Boy Niang tamit mooy loolu. Ama Baldé, chaque jour ñoo doon bokk di entraîner. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndax combat bi xam nga rek jël naa ko. Parce que mag sama mag sax xuloo nañ si ba muy soog a taxaw, mu ñëw ne ma gaa yëpp nee nañ am nga combat. Ma ne ko lii combat la si yow, mais du combat si man. Affaire yooyu mu ne ma entraîné liiwal mook capitaine mii, maa ngi ñoom xuloo nañ si xuloo yu métti. Wax dëgg Yàlla, mais tey jii ñoom ñëpp lii lañ ma bëggaloon. Waaw, pour ma gën a yokk puissance, gën a yokk jëm. Ndax dëgg la, xam nañ lu ne si man, mais dañ may gën a ñaaxaat rek. Wax dëgg Yàlla, combat bi moom bëri woon na ay waxi sew torop. Waaw, mais sant nañ si Yàlla bu baax a baax, ba suñu borom may nañ si ndam.
Sokh bu ndaw nga bëgg a jël revanche, moo tax ngay laaj Talfa.
Non, Sokh bu ndaw moom sama gaañ la, wax dëgg Yàlla.
Sa gaañ la, moo tax nga bëgg ko jël revanche.
Non, Talfa làmb bu ma boole ak moom damay bëre ak moom rek, def ko comme nu ma def moromam yi. Loolu kese la. Waaw, du ma bëre waale Sokh bu ndaw, du ma bëre waale keneen ak keneen, sama bopp laay bëre waale ak ñu topp sama ginnaaw. Man nekkuma si yooyu.
Léegi ñu bàyyi la kon nga tàggoo, wala lan ngay wax balaa ngay tàggoo, lan ngay wax waa Ginnaaw Raay, lan ngay wax say supporters, lan ngay wax ak lu làmb?
Waaw, di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di waat autorité Ginnaaw Raay bu baax a baax, di waat autorité Ginnaaw Raay, di leen wax ne tamit comme ñu si nangoo di si jàpp quoi. Waaw, ndax ñun ay doomu dëkk bi lañ, bu ñuy génn gis ngeen luy topp suñu ginnaaw. Waaw, da ngeen ñu war di jàppale côté financièrement, di ñu jëndal ticket. Ñun sasuñu leen dara, nañu jëndal bologu ticket booy dem stade, loolu dong lañ leen sas. Fi Baye Fall mun nañoo jaayante.
Yow, mobilisation bi nga def démb.
Waaw.
Mais am na autorité yi ci jàpp.
Non, amul benn autorité bu si jàpp. Waaw, di sant tamit Isaaxa.
Ak mobilisation bi nga def démb.
Isaaxa, gis naa taxawaay, mais bu weesuwul lool.
Kan, Isaaxa Diop?
Waaw, sama grand koñ yi baax yi ñoo si jàpp.
Kooku il est le régulateur du département de Pikine, Isaaxa.
Dëgg la, mais.
Le jeune maire dynamique, oui. Moom.
Mais amul beneen autorité laa la wax, amul beneen autorité bu yeewoo Ginnaaw Raay bu jàpp si combat bi. Isaaxa jàpp na si combat bi ndax sama waay la, wax dëgg Yàlla. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Gaa yëpp sonn nañ si combat bi, wax dëgg Yàlla. Ku lim rek juum. Waaw, di sant rek booy ne si kaso bi, wax dëgg Yàlla, fu ne la ma nit di wooyee. Maa ngi nuyu waa kaso bi bu baax a baax, di leen jaajëfalaat, di leen wax ni ñaani yegg si na. Waaw, ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm, Yàlla defal leen jàmm, ñu gaaw ñibbisiwaat, ñu nekkaat seen mbër. Di ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm tamit, rawatina booy di sonn si man guddeeg bëccëg. Waaw, di sant sama sëriñ Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Waaw, di sant sama mbokk njaago bu baax a baax, di sant gaa yëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di nuyu tamit sama waa ji taala. Waaw, ñoo.